Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Soyibu Télécom et sa femme Nabi traiteur moo fa jaar, waaye Gàkku bijoutier moo ko takkal or. Kenn du Gàkku bijoutier.
Na nga jëf te boo jëfee na nga wax lii la Yàlla defal, xamal ni cër la di cet wax ji doonte cet la ci ñun kon de cet la li gën di fa wax ji doonte cet la ci ñun kon de cet la li gën ni de
Wax na nga jëf te boo jëfee na nga wax lii la Yàlla defal, xamal ni cër la di cet wax ji doonte cet la ci ñun kon de cet la li gën di fa wax ji doonte cet la ci ñun kon de cet la li gën ni de
Jërë ngeen jëf, ma ñëw lu neex la do te lu ñëpp bokk loo ci am mu doy te suñu mag a ngi di toog Mouhamed Niang mu Serigne Saliou te war naa yëkkati ay kàddu feeñal yéeneem. Yàgg fay, maa ngi lay ziare bu baax, taalibe Cheikh Béthio. Kon jërëjëf kon.
Waaw, doo ma may ma ñëw. Ñu déglu Mouhamed Niang bu Serigne Saliou. Moom ci Serigne Saliou lañ ko tuddee. Te yow da ngaa am ab waaw, doo ma may ma bala maa nuyoo. Micro aw bi na ñëw fii fekk ma fii. Mouhamed Niang mooy dugal jabaru Soyibu. Am Mouhamed, micro baa ngi.
Mu Serigne Saliou.
Jàmbaari Serigne Saliou taxaw.
Ana veeri, ana veeri, ana veeri, ana veeri, musoobe, musoobe, ana veeri.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.